Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu xaq. Ginnaaw bi ñu leen baalee xaq ba noppi.
Tey ñaan Yàlla mu dolli ñu defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee rek, ñoo ngi leen di dénk lu leen daan dénk, te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña. Gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal Yàlla yi, si di ko jëfee suñ kem kàttan, tey gën a wattandiku mbooleem tere Yàlla yi te di ko daw suñ kem kàttan. Te ngeen xam ne àdduna moom Yàlla da koo bind te bind ko ci ak dëgg, waaye bind ko ci ak neen, bind ko ci caaxaan. Ñun ñi it Yàlla dañoo bind ci ak dëgg, bind nu ci ay neen, bind nu ci ay caaxaan. Ba mu ñëwee dañoo digal ak dëgg, digalu nu ak neen, digalu nu ay caaxaan. Dëgg googu mu ne digal nag daa am lum sa digle, neen yeeg caaxaan yi it daa am lum sa tëkkoo. Képp koo xam ni nekk nga ci dëgg googu mu digle, te mooy nga jaamu ko te bañ koo booleeg lenn, sax ci ak jub, te loo koy defal nga dëppale ko njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, soo liggéey yowmal xiyaamati lam digg sa dëgg googee muy aljana di nga ko sa am. Neen yooyu ak caaxaan yooyu it képp ku ko wattandiko sa nam ko teree sa kemtulaay kàttan, su ëllëgee yowmal xiyaamati lam sa tëkkoo muy sawara di nga mucc sa loolee. Waaye nag waxtu woo xamee ni jaam bi daa ñëw si àdduna, dëgg googi ko suñ boroom digal te mooy mu topp ko bañ koo booleeg lenn, neen yooyu mu ko tere mooy mu wattandiko ay caaxaan akum fo ak di ko booleeg lenn, defut loolee lu may nekk sa la ko neex rek, xamut lay ak dëgg, xamut lay ak njub, xamut lay ak neen, xamut lay ay caaxaan, lu ko bakkenam jox rek mu dal di buur jëm sa loolee. Kookee ak ku man di doon la suñ boroom digge sa dëgg ga mën na koo bañ a gis muy àjjana, te lan suñ boroom tëkkoo ca neen nga ak caaxaan ya muy sawara, wal xiyaasu billaahi, mën na koo bañ a ump. Kon suñ delloo nan góorgóorluwaat ci ndigal yi, tey dollee wattandiku waat tere yi, tey gën a sax si ak jub, tey wattandiku am fo ak i caaxaan, tey wattandiku it lépp loo xam ni day nuru dara te doonul dara. Ndax jamono ji ngeen di dund kat, na ngeen xam ni liy nuru dara te doonu ko fi daa bari lool. Waaye kenn ku si nekk si ñun rek suñ boroom jox na ko xel mu mat sëkk moo xam ni mën na saa ràññee la koy jariñ ak la koy lor, bu jëfandikoo xel moomee si bànneexam bañ a muur xel ma. Waaye nag waxtu boo xamee ni jëfandikoo wul xel ma, bànneexam muur ko, lu mu ko woo rek mu buur jëm, mën naa dem bay jaawale yu bokkul, te bu boobaa dina dem ba jàpp ne mu ngi jariñu te fekk mu ngi loru, te loolee gënul ci kenn. Kon suñ delloo nan farlu te gën a góorgóorlu te gën a dogu ci lii nu Yàlla digal te muy ak dëgg, te mooy ñu jaamu ko te tege si ak njub. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Sëriñ bi bi ñëwee loolu rek la doon yeesal. Képp ku sa nekk ak koo man di doon, man ngaa rafet njortu te dalal sam xel te jàpp ne man ngaa mucc ëllëg. Képp ku nekk si neen ak i caaxaan nag, ak koo man di doon ak foo man di bokk it, soo rafetee njort wala nga dalal sam xel, dangaa nekk ci ak waru rek. Waaye bu ëllëgee la nga doon foog mën naa am nga gis lu safaanoog loolee. Ñoo ngi leen di dénk it te di leen digal fu man di toll ñuy taqoo ak tuub. Jamono ji ñu toll day jamonoom lool, ndax mooy yi bari na lool, waaye balaa yi wàcc it bari na lool. Day mel nag ku bëgg a mucc ci mboolem xeeti musiba yi wàcc, bëgg a mucc ci mboolem xeeti balaa yi wàcc, da ngay jéem a farlu te taqoo akuk tuub ci biir, taqoo akuk tuub ci biti. Tuub nag ay xaaj la. Àq ji nga xam ni daa dox sa digganteeg doomu aadama yi, mooy bàkkaar bi nga xam ne daa dox sa diggante ak doomu aadama yi, lay tax tuub googee dëggu mooy nga fexe ba seen àq yooye nga delloo leen ko, soo noppee jéggalu leen te dem jéggalu ji Yàlla. Bu fekkee nit ki dangaa jël alalam, na nga fexe ba alalam joojee boo naan tuub naa lay dëggal ni tuub googee lu dëgg la fi yow. Alalam joojee nga jëloon si nax ko ci ay pexe, wala nga fëkk ko da nga koo ëpp doole ak wala da nga koo wor, na nga fexe ba delloo ko alal joojee ba noppi jéggalu ko nag, ndax xëy na bëggoon na saa jot faj si soxlaam te toog nga ab diir mënu saa jot, te loolee àq la jure, donte delloo nga ko alal ji, kon war nga koo jéggalu. Boo noppee dem jéggalu ji Yàlla. Su ko defee moom bu la jéggalee rek mën ngaa defee njort ni Yàlla jéggal na la ci jéggalam googee. Su fekkee ni nit ki da nga koo wax loo ko warta wax, muy da nga koo jëw, wala dangaa toog si barab waxal ko fa lu dul dëgg, wala da nga koo xas ak ko lu mu si mën di doon rek, wala da nga koo ŋàññi yu demee noonu yi, moom la say gën moom faaw nga dem ba sa moom ni ko jéggal ma loolee ma la defoon. Bu ko defee bu la ko jéggalee rek Yàlla jéggal la ko. Day mel nag tuub si ay alal moo gën a yomb tuub si ab der, ndax nit ki boo yoree alalam si sàcc wala yu demee noonu, boo ko delloo rek te tuub rek Yàlla jéggal la. Waaw, bu dundut it boo xoolee ña ko doon nga jox leen ko te tuubit Yàlla mën na laa jéggal loolee.
Waaye nag bu dee der moom muy dund ngay dund rek, day mel ni sa la njéggal gay aju. Waaw, kon ku jëw kenn wala nga xas ko wala nga waxal ko lu du dëgg, gaawal jéggal ko balaa génn àdduna. Ndax bu xesee génn àdduna, boo demoon sa mbokkam yépp ñu baal la it, taxul mu baal la moom. Te yow mal xiyaam di ngeen tase te faaw mu jàpp ak xam si yow. Kon nañuy wattandiku xeeti bàkkaar yooyu muy jëw ak xasse ak suufeel ak toroxal ak doyadil. Yooyu ku ko def nit rek mën naa jël sa yiw yépp, nga jël musibaam yépp, wal xiyaasu billaahi. Waaw, tuub suñu diggante ak suñu bopp nag mooy lépp lu nu sa suñu bakken xiir wala suñu bànnee xiir nu sa wala àdduna xiir nu sa wala seytaane xiir nu sa ban def ko te bokkul ak la Yàlla santaane. Su boobaa moom def genn jaamu Yàlla, moo xam sarax la, moo xam julli la ci waxtu wu dagana julli, julli naafu la wala jaamu Yàlla gu man di doon rek. Soo noppee nag nga teewlu sa diggante ak sa borom, xam ni tere na la nga daal di def loolee mu la tere te loolee woyoful, wala digal na la nga gàntu te loolee it woyoful, nga tuub ko tuub gu dëggu si yow goo xam ne am nga yéene dootoo sa dellu ba faaw te réccu nga la nga ko doon defee, waaw, te génn nga sa baset wicc. Soo ko defee rek suñu borom mën na la koo jéggal, ndax loola sa diggante ak sa borom la. Day mel ni ko fonk sarti tuub yooyu, ku dem si téere Sëñ Tuubaa bu tudd Jawharu Nafiis dina ko gën a leeral. Waaye ko topp fonk sarti tuub yooyu, Yàlla mën na laa dimbali ba say bàkkaar set wicc. Te nit ki ba ay bàkkaaram setee rek, mboolem xeeti musiba yeeg balaa yi wàcc mën na sa mucc. Te buy faatu it ñaare faatu yi wa gën a rafet sa lay faatoo. Ñaare it bu demee fee mu jëm dafa gis mukk lu ko naqari. Waaye faatu yóbbaale bàkkaar ak dekki dekkiwaale bàkkaar dara gënu ko di musiba. Nan koy wattandiko bu baax te ñàkkatu di nuur si bàkkaar rek moo ko yóbbee nit. Kon nan dolli waata góorgóorlu te dolli waata farluwaat bu baax a baax. Yàlla nag xam na ni matun, moo tax mu andil nu tuub googi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom dina bég si jaamam bu tuub, ni ki nga xam ni daa yoroon ak gileemam sëf si ak naanam ak lekkam, dem ba si ab àll, mu ni mu xaw a sonn ni naa dallu. Ba mu dalloo gileem ga daal di rëcc dem mook lekk ga ak naan ga, te amul benn dëkk bu ko jege. Mu yeewu gisul dara, ba naagu si boppam ni day faatu. Xiif beeg mar wi jàpp ko ba tax mu nelaw. Bi mu nelawee, ndax foog ne moom foofa fa lay faatoo, yeewu rek gisaat gileem ga ci wetam mu taxaw, ànd indaale lekk ga indaale naan ga, dara manqué wu sa. Nee na ni kookee di béggee ci gileemam googee mu gisaat, nu ko raw la suñu borom di béggee si jaam bu ko doon may ba yàgg mu tuub. Kon nag tuub moom bunt la bu nu Yàlla ubbil boo xam ne ku si jaar rek mën ngaa mucc. Kon nan ko fonkaat bu baax. Ñoo ngi leen di digal ngeen fonkaat sarax seen kéemtulaay kàttan, ndax bari na yu baree bari yu mën a fegal doomu aadama ci biir, bari na yu baree bari yu mu ko mën a fegal ci bëcc ci biti. Kon nan ko fonkaat. Ñoo ngi leen di digal it ñuy yéenante aw yiw fu nu mën di toll suñ kemtulaay kàttan, tey bañ di yéenante ay safaan. Foo fekk ku yéene nit ñi ab safaan rek, ne la wóor ne ab safaan daa nekk ci moom rek. Waaye ku baax moom ñëpp lu baax la leen yéene, moo xam ko ko bëgg lay doon, moo xam ko ko bañ lay doon, moo xam ko ko sori lay doon, moo xam ko ko jige lay doon. Kon nañu yéenante aw yiw ci biir ak ci biti, tey wattandiku di yéenante ab safaan. Li Yàlla digle it nanu gën a lépp lu dul loolee, lim tere it nan ko wattandiku suñ kemtulaay kàttan. Waaye kenn ku si nekk rek yëg sa bopp lool, di yëkkati sa bopp lool ba ndigal Yàlla yi daanaka tegatoo ko fenn, loolu ëpp naa def ndax day alag nit. Ñoo ngi leen di dénk ngeen fonkaat liggéey bu baax a baax, te ko si am dara it nga xool fa mu war a dugg nga ko fay dugal te di ko bañ a yàq, ndax yàq moom ku koy def doo am dara ba noppi Yàlla dina la jéppi, te Yàlla kum jéppi sa dëkkuwaay ñëpp xam nañu ko. Ñoo ngi dénk mbokki soxna yi it ñu fonkaat seen diine bu baax, te fonkaat muuraay yi bu baax a baax, tey faral di suufeel seeni kàddu, ndax yëkkati seen kàddu sa kaw waru leen. Fonkaat seeni muuraay it ndax dina waral suñu borom di leen jox lu am barke. Te fu ñuy dem it ñuy diisoo ak seeni borom kër di leen tàggu, buñ leen bàyyee ñu dem, buñ leen bàyyi wutin ñu toog, tey wattandi ko di wuuteeg seeni kilifa. Ñoo ngi dénk it góor ñi lool yi, Yàlla ñu Yàlla doolee dimbali te Yàlla doole ñoo defal ay tawfiix. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.